Allahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte ci àndaat ak yéen jataay yii, muy jataayu fàttalente, di jataayu xam-xam. Ñu teg ko ci kaw wax ji boroom xam-xam yi wax ci asmaullahi husna yi, ni ñu ko jàngate, ñu teg sunu njàngat ci kaw njàngat moom yi. Wal asri, sunu Boroom di wax ci Alxuraan: wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihaati falahum wa amilu salihaati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Al imaamu Shafii rahimahullahu daan wax ni ponki mucc ñett la, te sunu Borom dajal na ko ci saar wi. Yi tax a mucc tey ak ëllëg ñett la, te sunu Borom dajal na ko ci saar wi, mooy wal asr. Ba ci jëkk mooy ngëm, ba ca topp mooy topp jaamu, topp ndigalul Yàlla, ñetteel ba mooy di ko di woote, di wane Yàlla. Ñett yi la wax ni mooy ponk ngëm, te sunu Borom dajal na ko ci saar woowu, muy fokk nit ki gëm, fokk nit ki topp Yàlla, di def li ko sunu Borom digal, di bàyyi lam koy tere. Faaw it nit ki di wane Yàlla moom yi, di ko jàngal nit ñi, mooy illa alladina amanu wa amilu salihaati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wax ne awalu ma awjabahu rrahmanu qataan ala al mukallafi al iman. Li jëkk ci li suñu Borom waral ci doomu aadama bi, ci mukallaf mi, mooy ngëm. Ngëm mooy li jëkk war doomu aadama bi. Ngëm nag dafa doonul lu nit mën a def ay pexe, ndax ak leer la gu suñu Borom di fab di ko tàbbal ci xolu ku ko neex. Ba ci yonente bi sax, li ko suñu Borom wax mooy maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman, xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon lan mooy al iman, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Waaye nag ak leer la boo xam nan noo ko jël di ci gindi ku nu soob ci sunuy jaam. Kon ngëm ak leer la bu suñu Borom di sànni ci xolu doomu aadama bu ko neex ngir gindi ko. Waaye nag da di ginnaaw bu ngëm ji amee it, la jëkk ci luñ soxla ci nit ki mooy mu sàkkoo xam, mu sàkkoo xam. Xam nag day ñaari xeeti xam-xam. Xam-xamu diine ñaari xeet la: xam li Yàlla digle ak xam jëmmi Yàlla ci boppam, bokkuñ nag. Xam li Yàlla digle mooy nit ki ni mu koy sàkkoo mooy jàng ak gëstu, di toppaat téere yi, di ko lijjanti, di jëfandikoo xelam bu baax. Noonu dañuy xamee li Yàlla di digle. Waaye nag xam Yàlla ci boppam nag, yëg ko, te buñ ko waxee mooy yëg Yàlla, la muy digle ak la muy tere, nga am ci yëg-yëg. Loolu ci jihaadu nafsi lañ koy jëlee. Nit ki fokk mu jihaad ak bakkanam ci def li Yàlla digle, bàyyi li muy tere, muy julli yu bari, julli yi, muy koor yi, muy zikkar yi, muy jàng alquran, muy yi aju ci yooyu yëpp. Fokk nit ki di ko def jihaad ci ak bakkanam ngir mën a yëg Yàlla, xam Yàlla. Waaye xam ndigal Yàlla yi moom, boo amee am xel di gëstu, di góorgóorlu, da nga xam li mu digle. Waaye nag xam jëmmi Yàlla nag, mujaahada moo koy may. Moo tax suñu Borom, ginnaaw bu mu la defalee ak ngëm ci sa xol ba noppi, li jëkk ci luñ sàkku ci yow mooy nga fexe koo xam moom ci jëmmi bopp. Ndax Yàlla kat day def ñaar: nit ki bu xamee li suñu Borom di digle te xamul ki koy digle moom Yàlla, te xamul ci Yàlla dara, la muy lijjanti lépp mooy nu mu rëcc ci digal Yàlla yi, nu mu ci rëcc. Waaye bu fexe ba xam jëmmi Yàlla jëkk muy xam ndigal Yàlla yi, fu mu toll dina àttana joxe ba kanam ngir ndigal Yàlla yooyu taxaw. Moo tax saxaaba yi dañu Yàlla lañ jëkkoon a xam lu ba noppi doog a xam lu ay ndigalam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee, ña gëm la ñuy lijjanti lépp ginnaaw bu ñu gëmee mooy lan la Yàlla bëgg ci ñoom, lan la Yàlla bañ ci ñoom, ngir def la muy bëgg, la muy bañ it ñu di ko moytu. Di jihaad ak seeni bakkan, jàng alquran, di jihaad ci fanaane naafila, di jihaad ci xeex ak yéefar yi ngir taxawal diine. Loolu yi moo leen di may ñu yëg Yàlla ba ndigal Yàlla sax bu ñëwetee loolu mu jaral leen ko. Waaye yëg-yëg boobu li fekk amul, ndigal Yàlla yi bu ñëwee maanaam day diis ci bakkan nit ki ba.
Ba jamono ba day lijjanti nun ca rëcce. Moo tax yëg gi ñu yëg Yàlla, xam Yàlla, doog a jàng ndigal Yàlla yi, moo tax ñu mën a soppi seen bopp, mën a soppi àdduna bi. Waaye jamono bi ñu toll nag, ñun ndigal Yàlla yi dañuy lijjanti ba xam ko, waaye dañ dul sóobu ngir yëg Yàlla baa ñu xam ko. Loolu moo sabab mënunoo soppi suñu bopp bay soppi kenn. Moo tax da nga gis ko dajale xam-xam yu bare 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 bare, waaye dugal benn yéefar ci diine képp mënu ko, dugal benn yéefar ci diine mënu ko. La tax du ko man mooy yëg-yëg ba mu war a yëg ba mën a soppi boppam. Bu ko yëgut ba mën a soppi boppam, du ko yëgal kenn, kenn du ko yëg ci moom bay soppi ko. Kenn ci saxaaba yi, Ibnu Abbas lay doon sax incha Allah su ma juumul, dafa romb benn woykat. Ba mu ko rombee daal ne kii lu muy def? Ñu ne ko day woy. Mu ne ah, baat bi neex na lool, bu ko jàngee woon Alxuraan dina am solo lool, daal dem. Woykat bi bi ñu laajee ni kee ku doon, ñu kee ci saxaaba yonente bi la bokk, mooy Ibnu Abbas. Mu laaj ne lu mu wax, ñu ne ko nee na sa baat bi neex na lool, boo ko jàngee woon Alxuraan dina am solo. Kàddu googu rek dafa daal dugg ci xol bi, mu bàyyi woyee dem topp Ibnu Abbas, di ko topp, di ko topp, di ko topp, ba bari na ahadis yoo xam ne dañ naan jële nañ ci diw sàngam, moom mu jële ci Ibnu Abbas, te ak woykat la. Waaye dañuy wax rek mooy fokk nit ki jihaad ak bakkanam ba yëg Yàlla. Bu ko yëgee nag door ko mën a yëgal kenn. Loolu kàddu gu diis googu la ko waral mooy kooku dafa dund Yàlla, waaye bokkut ak xam-xamu kese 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 bu ñu jàng te dund ko. Dund Yàlla nag mujaahada ci lañ koy def. Kon li baax lépp daje na ci xam-xam, waaye nag xam googu ma wax léegi rek muy xam ndigal Yàlla yi, jëfe ko ba yëg ko, ba yëg Yàlla, xam ndigal yi, jëfe ko ba yëg ko. Xam-xam kon yiwu àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir, ndax am na benn borom xam bu wax ni ida aradta dunya fa alayka bil ilmi, wa ida aradta al axira fa alayka bil ilmi, wa ida aradtahuma maan fa alayka bil ilmi. Fekkee àdduna nga bëgg, wutil xam-xam. Boo bëggee alaaxira, wutil xam-xam. Boo bëggee àdduna ak alaaxira, àdduna ak alaaxira yi, wutal xam-xam. Kon xam-xam moo dajale yiwu àdduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa wax ne al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu. Xam-xam moo gën jëf, waaye mooy ab fondation nit, mooy fonde jëf. Fa faaza man lahu xasal, daa ne ku ko am na texe na. Daal lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi. Waaye nag bu ma la nee xam-xam moo gën jëf, bul jàpp rek xam-xam di tere la di ba doo jëf, ndax meññetum xam-xam nag mi ngi nekk ci jëfe ga. Moo tax kon foog nga boole dem. Dañu nettali jële ci Abu Hanifa radiallahu anhu, mu daan wax ni utlubu hada al ilma talaban la yadurru bil amal, watlubu hada al amala talaban la yadurru bil ilmi. Na ngeen di sàkku xam-xam, sàkku ko du dox seen diggante ak jëf, waaye na ngeen di sàkku jëfe xam-xam, jëf du dox seen diggante ak sàkku xam-xam. Mooy équilibre. Léegi fokk ñu équilibre ci diggante li muy xam mu koy jéem a jëf ndax mën a yëg Yàlla. Moo tax Ibn Mas'ud radiyallahu anhu daf daan wax ne nun de dañ daan jàng, dañ daan def 10 aaye Alxuraan bala nu ko duñ ko weesu mukk, te doona taxaw mokkal ko, fexe ba xam maanaaya, jéem koo jëfe, door a jël yeneen 10 yi ci topp. Daal moo tax ba ñuy jàng ñun dañoo jàngoon xam ak jëfe, xam ak jëfe lañ boole di ko jàng. Bu ñu jàngee 10 aaya dañuy taxaw fexe koo mokkal, fexe ba xam la muy tekki, fexe koo jëfe door a jàll. Am na benn borom xam boo xam ni dafa am ko sàkku ci moom ni ko damaa bëggoon nga dimbale ma waxtaan ci jàkka ji, waxtaan ci jàkka ji ci goreel jaam, ndax sa kàddu am doole ba Yàlla dimbale ñu mën ci gore wala. Borom xam yeex ko def lool, ba mu demee ba ab diir nag ba mu mën ko def ko, mbooloo mu bare bari goreel ay jaam, bañ goreel laale ko ca moom moom ko sàkk woon. Ginnaaw bi mu ñëw ci borom xam di ko wax, di ko wax léegi doxe jaare naa ci gore, waaye lépp moo ko sàkku ci dafa yàgg, lu teewoon def ko. Mu ni ko damay bañ di wax lu ma dul jëf, ndax Yàlla dafa ci Alxuraan lima taquluuna maa laa tafaaluun. Ma bëggoon a xaar ba am jaam bu ma goreel, su ma ko goreel la ba noppi doo ko digle, loolu moo waral jeexit bi. Léegi ñoom kon xam dawuñ ko xam ngir xam, waaye dañuy xam ngir jëfe. Jëf jooju ñu ko daan jëfe nag ci la ñuy jaar ba xam Yàlla.
Loolu mooy waral seeni kàddu di diis, mu seen jëmm mën a soppeeku, ñu mën cee soppee it. Tawxiid nag ni ko Sëriñ Tuubaa indee ñaari xaaj la. Damaa wax démb ni lenn nag ci borom xam-xam yi dañuy xaaj tawxiid ñetti xaaj, di wax ne tawxiidul uluhiyya la ak tawxiidul rububiyya ak tawxiidul asmaa wa sifaat. Loolu am na ci borom xam-xam ñu koy xaaje noonu, waaye ma ne Sëriñ Tuubaa ñaari xaaj la xaaj tawxiid, waaye ñetti xaaj yëpp day dugg ci biir ñaari xaaj yooyu. Ñetti xaaj yëpp day dugg ci biir ñaari xaaj yooyu. Mu dafa wax ni wa baadu fa tawxiidu lil qismayn munqasimun fa saara tawxiidayn fa awwalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. Mu ni tawxiid ñaar la, tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam da nga koy jàng wax ko ci sa làmmiñ, fas ko ci sa xol. Tawxiidu taaruf nag dañ koy jëf ba yëg ko. Ma ne tawxiidu takallum moom la jàngale ci tasawudu sigaar ak tasawudu subaan ak mawaahibul quddus, tawxiidu takallum la. Waaye tawxiidu taaruf mi ngi ko jàngalee ci Masaalikul Jinaan, te mooy ni ngay def ba yëg li lay jàng, ba yëg diine. Taaruf mooy jàng, mooy tawxiid bi nga xam ne day tax nga yëg Yàlla. Ma ni ñaari tawxiid yooyu dugal na ci ñaari tawxiid yi, ndax tawxiidu uluhiyya ak tawxiidu rububiyya, sëriñ bi boo demee ci Mawaahibul Quddus sifaatul uluhiyya la andi ak sifaatul rububiyya. Dafa am sifa yoo xamante ni uluhiyya moo ko jagoo, am sifaat yoo xamante ni rububiyya moo ko jagoo. Léegi nag tawxiidul asmaa wa sifaat bii may jàngale dugg na ci biir taxarruf, tawxiidu taxarruf boobu moo xam ne Masaalikul Jinaan. Kon loolu ñoom ñetti xaaj yi daan xaaj tawxiid, moom mu xaaj ci ñaari xaaj nër gën ca la ñu waxoon ci biir ñaari xaaj yooyu. Muy tawxiidu takallum, buñ ko waxee lañ doon tudde ñoom tawxiidul uluhiyya ak tawxiidul rububiyya, mu tudde ko sifaatul uluhiyya ak sifaatul rububiyya, nër gën ko ci biir tawxiidu takallum. Tawxiidu taaruf ñoom ñuy tudd tawxiidul asmaa wa sifaat yi, mu fa tawxiidul asmaa wa sifaat te nër gën ko ci biir tawxiidu taaruf. Kon ñaari tawxiid yooyu ndaxëy na ñett yee ñu daan wax muy ay détails lépp ci biir. Suñ borom nag dafa am ay tur ak i melo, saxal ci alquran ni walillahi al asmaau al xusna fad'uuhu biha. Suñ borom day moom tur yu rafet yi, na ngeen ko cay woo, na ngeen ko ciy ñaan. Delluwaat ñu wax ni qul ud'u llaha aw ud'u rrahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaul husna. Kon asmaul husna yooyu dafa sax ci alquran. Yonente bi it ci Sahih Buxaari Muslim mu wax ni suñ borom dafa am 99 tur, képp ku leen takk dana tabbi aljanna, ku leen takk dana tabbi aljanna. Yàlla am na 99 tur yoo xam ne ku leen takk dina tabbi aljanna. Mu mel ne 99 yooyu nag, boo demee ca Sunan Tirmisi yi indi na fa benn xadis boo xam ni dafa sardu 99 tur ni mi ngi nii, tàmbalee ci Allah, arrahman, arrahim, almalik, alquddus, assalaam, almumin, almuhaymin, alaziz, aljabbar, ba mat 99, mu sardu ko moom Tirmisi yi wax ni mi ngi nii. Len nag ci borom xam-xam yi seen xam-xam màcc jëm ci xam-xamu xadis, dañuy wax ne xadis bi daif la, waaye ma ni moo xam daif wala du daif, lu ëpp ci tur yi andi wàcc na ci alquran, gis nañ ko ci sunna. Wala mooy liñ mën a warlu. Da ca des mooy ñu bari ci nit Yàlla yi 99 tom yooyu ak juróom-ñeent mu indi wéeru ko ci yonente bi ci xadis, lu bari ci nit Yàlla yi nangul nañ ko ko di ko jëfandikoo, te loolu xaw naa doy dalilu jàpp 99 yi. Ibnu Xayyim day wax ni xam tur Yàlla yi ak takk ko mooy cosaanul mbooleem xam-xam yi. Képp koo xam ni takk na leen ni mu ko ni mu yelloo, ni mu yelle, nga xamee leen ni mu yelle ñoom tur Yàlla yi, xam-xam benn dootu la tere, da ngay dajale xam-xam yëpp. Bu boobaa nag léegi kon la ca des mooy ñu xam lan mooy al ihsaaw. Te Yàlla dafa wax ni man ahsaaha daxala al janna. Ihsaa boobu daa mata li ci dafa xam mooy lan.
Mu mel ni ihsaaw ci jamono bi ñu toll nii, bu ñu waxee al ihsaiyaat, mooy ni ñuy lijjantee nit ñi ba xam ñu toll, te mooy recensement yi, recensement nit ñi ba xam ñu toll. Waaye al ihsaaw ak al adad, al addu dañoo niroo, dañoo jege waaye bokkuñ, ndax suñu Borom li wax ci Alxuraan mooy laqad ahsayahum wa addahum adda, takk na leen, wàññi leen. Kon ñaari baat la yuy jege waaye bokkuñ. Mu mel ni al ihsaaw moo gën a matale, moo gën a yaatu, al addu day dugg ci biir. Borom xam-xam yi wuute ci maanaam al ihsaaw jooju lan lay tekki. Wax nañ ci ñeenti wax yu bokkut, ñeenti wax yu bokkut, ku ne ni jël. Benn bi mooy ñenn ñi dañuy wax ne al ihsaaw bu ñu ko waxee mooy nga xam baat yi, xam adat bi, xamal ni Allahu daal alif la, laam laam hoo, adat bi ñaata la, nga jàpp ni 60 la ak juróom-ñeent bu ñu ko doon lim. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne al ihsaaw mooy nga xam alfaaz yi, baat yi ci bopp nga xam ko, xamit lim bi. Am ñu jàpp rek ni loolu mooy tur Yàlla bu ne daal na nga fexe ba xam lim ba, xam baat yi. Am ñeneen ñu déedéet, mooy xam maanaa yi ak la muy tegtale, nga xam ni Allah mina taalluh, taalluh mooy taabud, nga xam ne ko noonu, xam maanaa yi, xam li muy tegtale. Arrahman, nga xam ne arrahma, yërmande, li muy tekki mooy nangam ak nangam ak nangam. Ñu ni am ñu ne déedéet, maanaa yi lañ bëgg nga xam ko, xamit la baat yi di tekki ak la muy tegtale. Ñeneen dikk ni déedéet, al ihsaaw li muy tekki mooy ñuy fab tur yooyu di ci ñaan Yàlla, di ko ci ñaan. Loo bëgg ñaan ko Yàlla. Boo bëggee qudra, jëlal turu al xaadir. Boo bëggee al ghina, jëlal turu al ganiyu wala muxni. Boo bëggee al rizq, jëlal yaa razzaq. Naka noonu am na ñoo xamante ne noonu lañ ko jàpp, muy ñaan ci Yàlla tax Yàlla moo tax Yàlla di wax. Bu ñeenteel bi, ñeenteel wax bi, dañoo wax ni al ihsaa mooy nga jikkoo jikko jooju yi, nga jël ak mat ci matu Yàlla, ngir nga jëlee ak mat ci matu Yàlla. Ndax jaam bi saa bu jokkoo ci tur wi ñuy wax arrahim, loolu daf koy may mu am arrahma ci xol. Jaam bi saa bu jokkoo ak tur wi ñuy wax alqaadir, bu yàggee ba yàgg suñu daf koy may qudra bu jóge ci kàttanu boppam. Jaam bi bu jokkoo ak al adlu, suñu borom daf koy may al adala. Jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax al latif, suñu borom daf koy may al lutf, mooy ak ñeewante ci nit ñi. Jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax al karim, suñu borom daf koy may al karam, te mooy ak tab boobu tubaab. Naka noonu ba ci tur Yàlla yi des yëpp. Ma ni nag sëriñ su jëkk sa sëriñ tas rawatina sëriñ tasawuf yi, ñu ëpp ci ñoom bu ñu masaan di tarbiya seeni taalibe, dañuy jël baatu laa ilaha illallah wala astaghfirullah wala salaatu ala nabi wala yaa karimu wala yaa wadud yaa jabbaar yaa qahaaru. Dañ koy jël benn par benn di ko jox seen taalibe. Bu ñu ko wérdee wérd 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 ba mu jaxasoo ak seen deret, ñu jël ñu récupéré boobu jox ko benn. Loolu yi moo doonoon tariqa bi ñu daan tarbiya seeni taalibe. Waaye Sëriñ Tuubaa ci xasida gii ñuy jàng te cee andi 90 tur ak juróom-ñeent yooyu yii yëpp, bu ci ne mu ñaan ci, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy aw doxinam, doxinu Sëriñ Tuubaa jamono bu ne mooy ab taalibeem day bëgg la gën a mat mu joxañ ko. Loolu mooy doxinu Sëriñ Tuubaa. Bu fekkee asmaullahi husna yëpp, bu fekkee yow boo jëloon yaa rahim, rahma képp nga, boo jëlee yaa xaadiru, qudra nga ciy sàkku, boo jëlee yaa razzaqu, rizq nga ciy sàkku, boo jëlee yaa wahaabu, ak may nga ciy sàkku, boo jëlee yaa jabbaaru, al jabarut nga ciy sàkku, mu ne ak noteel. Moom day jël tur yëpp jox la ko, bu ci ne mu ñaan ci ngir ngëneelul tur woowu mën a dal ci kaw. Te loolu mooy baaxam laa jublu wax, muy baax lam baaxoo mooy ab taalib bi jamono daf koy joxañ fu gën a kawe mu dox jëm foofa. Ndax li suñ borom ne wa ridwaanu min Allahi akbar, ngërëm lu jóge ci Yàlla day mooy li gën a mage. Sëriñ bi li mu bëgg ci taalib bi mooy jamono bu ne na fab ndigal ngërëmul Yàlla loolu teg ci kanamam di dox jëm ci. Moo tax mu ne isal muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Mu tudde xasida gi Taysirul Asir fi salaati ala al bashir an nadir. Mu tàmbalee ci Allahu yaa man laa ilaha gayruhu yaa man ataani duna sharrin xayruhu. Xasida gi mi ngi làmboo dikr, mooy tudd Yàlla, làmboo ak sukuru te mooy sant Yàlla, làmboo ak duaa te mooy ñaan Yàlla, Làmboo it julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñeent yooyu day mel ni mooy xasida gi. Waaye julli ci ma ne xasida gi da ciy feeñ lool war ma ji sëriñ bi war maan yonente bi ak cofeel gi mu am ci moom ak fam ko teg. Ndax nit boo ko fonkee doo ko jox aw des, te saa bu tuddee benn ci tur Yàlla la muy jëkk a def bala moo ñaan soxla boppam day ñaan julli, day ñaanal yonente bi, ñaanal saxaaba yonente bi, ñaanal njabootu yonente bi. Buy ñaan rek doo caa ñambaas boppam. Loolu lépp ak fonke lay teg bu mu fonk yonente bi sallam. Benn bu mu wax ni yaa Allah te néewul salli, mbaa mun yaa Rahman te néewul salli, mbaa mun yaa Rahim te néewul salli, mbaa yaa Jabbaar te néewul salli, amul benn tur Yàlla bu mu ci tudd rek salaatu ala nabi da ci teg. Boo ko ci tegee doog a ñaanal boppam, doog a ñaanal saxaaba yi, ñaanal waa kër yonente bi, doog a ñaanal boppam, ñaanal kenn ko jullit, ñaanal jullit. Loolu lépp nag kon mi ngi teg ci fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi mu di def tawassul ci saari alquran yi, wenn saar wu mën a doon da koy tudd ñaan ni barkeb saar wii Yàlla na nga ko xëpp ci suñ kaw yow Yàlla. Bu noppee dina tudd benn tur ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni boo xoolee 90 tur Yàlla yi ñu tudd ak juróom-ñeent, lam tudd ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko ëpp di dina ko jege ci turu yonente bi ngir barkeeloo. Muy tàmbalee ko ci albatu, sammaytahu bil bati, tudd na ko albahaau, tudd na ko mudiu, tudd na ko abdiyaau, tudd na ko almalja, tudd na ko alshifa, tudde ko saahibu rida, tudde ko saahibu liwa, tudde ko zaimul anbiya. Noonu nag la ko topp ba lam ci tudd ci tudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam day mbat 99 mbaa bopp. Xasida gi mu tàmbalee ko ci baatu Allah, yaa Allah. Allahu nag dañoo wax mooy ismullahi al azam. Borom xam-xam yi dañoo woote ci baatu ismullahi al azam, ndax dañ ko gis ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñaan yonente bi kooku di ñaan na Yàlla ci bismihi al azam, turam bu gën a mag. Ñu ne waaw, kon léegi turu asmaullahi dafa am al azam ak asxar. Ñu ne déedéet, amul azam amul asxar. Léegi normalement tur Yàlla yëpp xisaam lañ. Am ñu ne déedéet, tur Yàlla yëpp xisaam lañ, waaye am na nag azam ci seen biir. Xilaaf boobu ñu ko ci def. Ñu wax ni tur Yàlla wu ne ci tur yi am na benn melo bu mu jagoo. Arrahmaanu rahma la jagoo, aljabbaaru jabarut la jagoo, alqahaaru qahru la jagoo, allatiifu lutfa la jagoo. Ñun tur wu ci tur yooyu dafa am benn melo bu mu jagoo ci melo yi, waaye melo yooyu tur yooyu di jagoo yépp nag day daje ci turu Allah. Moo tax ñu ne kon Allahu mooy ismullahi al azam. Moo tax nit ki saa bu bëggee lenn ci Yàlla na xool turu Yàlla wa dëppoo ak la mu bëgg mu ñaan ko ci Yàlla. Da ngaa bëgg wërsëg, jëlal yaa Rasaaq. Da ngaa bëgg xinaa am koom, jëlal yaa Muxni yaa Xani. Da ngaa bëgg ar-rahma, jëlal yaa Rahim yaa Rahman. Da ngaa bëgg not sa bakkan mbaa not ay noon mbaa not lu maa doon, jëlal yaa Qahhaar. Da ngaa bëgg kattan, jëlal yaa Qaadiru yaa Xadiru, jëlal yaa Xawiyu. Da ngaa bëgg ak ñawant, jëlal al lutfu. Noonu la demee. Boo demee nag bu bëgg lenn loo xamante ni ajuwul ci wenn tur, nga xam ne yu baree baree bare yoo xamante ni moom nga bëggandoo, doo mën a woo wenn tur mu dajale ko, jëlal baatu Allah yaa Allah. Moo tax su borom digal jullit yi lépp lu ñuy tàmbali ñu tàmbali ko bismillah. Iqra bismi rabbika la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booy lekk tàmbalee bismillah, booy naan neel bismillah, booy tukki neel bismillah, booy yéeg neel bismillah, booy wàcc neel bismillah. Baatu Allah moo dajale mbooleem luñ soxla ci tur yooyu ñu doon tudd léegi benn par benn. Kon Allahu moo dajale kullu sifaatil kamal, mbooleem na lay mat yi baatu dajale na ko. Moo tax Yàlla di wéer tur wu ne ci baatu Allah te du fab Allah di ko wéer ci benn tur. Baat bu ne tur wu ne mën nañ ko wéer ci Yàlla, waaye duñ fab Yàlla di ko wéer ci benn tur. Moo tax dañuy wax ne arrahmaanu min asmaillah, des na wax ne arrahimu min asmaillah, des na wax ne allatifu min asmaillah, des na wax ne aljabbaaru min asmaillah, alqawiyu min asmaillah. Waaye nag doo wax ni allahu min asma'i Rahman, doo ko wax. Doo wax allahu min asma'i rahim, doo ko wax. Doo wax allahu min asma'i jabbaar, doo ko wax. Kon moo tax ñu ne allahu mooy ismullahi al-azam bi nga xamante ni tur yëpp danañ ko ci wéer, waaye duñ ko fop di ko wéer ci benn. Kon turu Allah dafa làmboo boolem maxnaa yi asmaullahi husna yi di tegtale seeni maxnaa ci ak bëbësal ci ak gëlëba.
Bu ko defee asmaaullahi husna yi ci des yëpp nag day ñëw ngir détaillé tudd Yàlla woowu muy Allahu ji, maanaam ma sifaatul uluhiyya yi la ñuy di ko détaillé benn par benn, ndax sifaat yëpp day daje Yàlla doog a mën doon Yàlla. Moo tax Yàlla képp Yàlla, ndax dara dañoo tur yooyu mun ñoo daje ci kenn ku dul Yàlla. Muy nekk Arrahman, nekk Malik. Rahman mooy yërmande bi daj kapp, dinañ ko di ci bu suuf incha Allah. Rahim mooy yërmande joo xam ne suñu borom dafa am ñu ko jagleel ak ñu ko jagleel. Nekk Malik, nekk Quddus, nekk Salaam, nekk Mu'min, nekk Muhaymin, Al Aziz, nekk Jabbaar, nekk Xaafir, yooyu yëpp bu dajee loolu mooy sifaatu uluhiyya, Yàlla doog a mën a Yàlla, dajewul ci kenn ku dul Yàlla. Moo tax ñu ne asmaullahi husna yi ak sifaat yëpp dañuy ñëw ngir détaillé sifaatu uluhiyya. Baatu Allahu nag ndax dañ koo jële fenn muy mustaq la wala jaamid la, loolu ba tey xilaaf la. Ñii dañoo wax ne mënti nekk mustaq parce que mu nekkee mustaq day mel dafa am lu ko jiit woon ñu jëlee ko ci te Yàlla xadim, loolu mënti nekk. Am ñu ne mustaq la parce que mi ngi jógee ci taalluh, taalluh li ñu teg mooy taabud. Waaye li am solo rek mooy ñu xam ni baatub Allah day tegtale jëmm jooju nga xam ne dañuy jaamu te jaamu nga di dëgg, mbindeef yépp yi di ko jaamu ci ak sopp ko, di ko jaamu ci màggal ko ak di ko toroxlul, ak bu ñu amee ay aaju ci moom lañuy daw jëm. Loolu daal lu wér la moom. Mu mel nag jaahil yi dañ daan tudde seen turi xiram am Laata wala Xusaa, ñu ne Laata ñu ci jublu Allah, al Xusaa ñu ne Aziz lañ ci jublu. Waaye loolu ni ko borom xam-xam yi leer dañu mel ni ni ma ko mën a mel day mel ni toggante bi gone yi daan def rek, toggante bi wut suuf daal di séen daal di ceeb baa ngi dem fab xobi garab teg ko ci daal ndawal gaa ngi nii. Léegi ñoom dañoo fab Yàlla tudde ko loo xam ne dara lu ci rek lañ ko tuddee taxul mu doon ko mukk ci àdduna. Ndax lu mel ne xale bi dajale tele comme suuf si seen ko mu jàkk muy muraaki maa ngi nii sax mukk mukk, mbaa mu ni ceeb baa ngi nii fab xobi garab teg ci daal li mooy ndaw lu tax mu def. Léegi ñoom itam tur yi ñu tudde woon xëy yi ñu fab tudde ko turu Allah noonu dañuy mel nit maanaam gone ko fa suuf ma seen ko ba mu tooy rek muy teral rek noonu la ko def ak ñàkk xam na. Benn bés ci Ndakaaru dañoo toog foofu ci ñaari tali di naan café ci ginnaaw tàkkusaan, am ku ñu fa romb ku mel ni ku yembadi ba mu fa rombee fekk ñu naan café xel ko ci kopp yi ak saabal yi, mu daal di ne bu ngeen ma xel ci ataay mu toog ñu xel jox mu naan, muy naan bu mu yàgg am ko ne waaw, am ko ne ginnaaw dafa naan naan bu yàgg mu ne waaw lii café la wala ataay la, am ko ne ataay la, dañaa ataay la, daal ko nit naan. Mais kii si ma ne ko waaw doo xool li ngay naan ba xam café la wala ataay la, mu ne waaw nuru woon na café ne waaye ataay. Ma ne boolee ñi jaamu dul Yàlla ba noppi ba ko tuddee Yàlla ñoo kooku ñu leen di toll, maanaam dañuy naan café mu sax ci ñoom café, ñu yëg ni café la ba noppi ñu ne la ataay la, yow kon ataay la, waaye ñoo ko tax. Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, dara du Yàlla, Yàllaa di Yàlla. Jàngi leen tawhiid bu leer. Tawhiid damay wax ne Sëñ Tuubaa ni ñu jàngale tawhiid mag ñi képp bu ñu la jàngale tawhiid nga dégg tawhiid, ndax dafa wax ne Yàllaa di géeju njariñ goo xam ni kenn du ko nag, duykat yi duy nañu bay sengat te kenn nasu ko, doxkat yi jóg nañu, ñii ngi waaxu, ñii jamu xel, ñii gaawe néew saanaku sox waaye kenn jotu ko, ñi lee nga xam tuuti, ñi xam jóg, ñi bañ a xam, ñi ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko, ñi lee ngi daj tuuti, ñi daj jópp, ñi bañ a daj, ñi daj ba daj lu rawum xel waaye kenn daju ko, ñi lee ngi gis tuuti, ñi gis jópp, ñi bañ a gis, ñi gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gis ko, ñi lee ngi jam tuuti, ñi jam jópp, ñi bañ a jam, ñi jam ba jam rabu cey cey waaye kenn jamu ko. Dellul ca saw sas sa bay nag, bu liggéeyee waru tool ak warum tooba lii de yàq mbay bàyyi ko. Toolam bi moo di bàyyi mooy faaw sax ci ndigal, mucc ak njariñ faaw di añ dig falit fexe ko. Xam-xam bu dee ful defee ko sox bu takkuleem, xam àll boo bañ a bay, xam wàccee ci la ko mu ne taxit bu leer. Ginnaaw bu sëriñ bi woo tur Yàlla ni yaa Allah, yallaahu lay tàmbalee bay. Allah mooy alam ala zaatil kaamila, mooy xalam la ci jëmm ju mat sëkk ji nga xamante ne nga ko nekk, mooy xalam la ci Yàlla, mooy araful maarif, mooy li nga xam ni ki dégg làkk wi ki ko déggu ci yéen ñëpp xam ne bu ñu nee Allah Yàlla lañ ci te mooy jëmm ji nga xamante ni dañ koy jaamu, buñ tiitee daw jëm te bu ñu amee ay aajo yi moom lañ koy biir.
Mu teg laa ilaha xayruhu, yaa man laa ilaha xayruhu, baatu tawxiid boobu la ci teg. Laa ilaha, ilaahu dañ koy firi ne mooy maabud, ñii ne mooy malja, mooy wéruwaay, ñii ne déedéet azim lay teg. Waaye kon day mel rek nee na ko amul jenn kenn ku ñu war a jaam, amul benn wéeruwaay, amul benn aji rëy judul yow, loolu la teg. Ibn Abbas day wax ni laa ilaha illallah maanaahu li muy tekki mooy amul kenn ku mën a jariñ, mbaa nga mën a lor, mbaa nga mën a maye wërsëg, mbaa nga mën koo xañe, mbaa nga mën a jiital kenn, mbaa nga mën koo tardel ku dul Yàlla. Loolu mooy laa naafi'a wala darra wala maania wala raziqa wala muqaddim wala muaxira illa Allah. Kon baatu laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn ku la mënal dara ku dul Yàlla. Baat boobu nag mooy ngën ji zikar, mooy ngën ji lu nit di tudd. Suñu Borom wax ci Alquran ne fa'lam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li dambik. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuna qabli laa ilaha illa allah. Baat bi gën ci ma wax man maa ngi yonent yi ma gisoon mooy baat laa ilaha illa allah. Baat boobu ci la Sëriñ Tuubaa di wax ni wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataxaw ma yaskuru. Wax ne baat boobu ma wax laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji lu nit tudd kuy sikar daal, lu li gën ci looy wax mooy baatu laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Daal ne fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Boo ko defee nag meññetum laa ilaha illa allahu moom la sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ne fa samaru tahlili tawxidun sama, meññet mi mooy tawxid lil aarifina qaalahu man alima. Tawxidul aarifina bi billahi, boo saxalee baatu laa ilaha illallah di ko sikar lu bari, li mu lay may mooy nga am tawxidul aarifina billahi, te mooy ñu dund Yàlla ba yëg ko, façon tawxid ba ñu am, loolu la baat boobu di may. Mu ne nag li anna tawxida zawi takallumi hawaahu kullu mu'minin wa Muslim. Tawxidu takallum te mooy wax ko rek ci sa làmmiñ nii ak gëm ko ci sa xol, ñëpp am nañ ko, waaye nag yëg ko dund ko ba yëg ko nag dafa am ñu ko jagoo, te baatu laa ilaha illallah boo ci waaye dana la ko may. Kon loolu tuuti la ci lu bari ci maanaam baat yi, waaye bu ñu yamale ko foofu kan ba ëllëg ñu dugg ci baatu arrahman arrahim, ñaan su borom def ak dégg ak ko jëriñ.
Ginnaaw ba ñu amee sëñ bi mu ñoo leeralal baatu Allah, kon xamee nañ ci lu leer ne lu wér ne ñu ne ismullahi azam xel yëpp ci baatu Allah képp la war a mën a def, ndax tur yëpp mën nañ ko wéer ci kaw Allah te benn tur mënuñ jël Allah di ko wéer ci benn tur, waaye tur yëpp nag mën naa wéer ci kaw Allah. Kon ñoo xamee ci ne mooy ismullahi azam bu wér. Beneen bi ci topp tamit ci biir waxtaan suñ bi ñu génn ko ci sëñ bi lu ëpp ci ay waxam danaa baat ismullahi azam boobu lay njëkkee ci léppam. Beneen bi ci topp tamit bëgg gi sëriñ bi bëgg yonent bi ba yemale ko ak dara. Te jamono ju ci ne damay faral di wax ne ñun balaa ñoo mën a jëriñ Sëriñ Tuubaa dañoo xam kan mooy yonent bi, ndax fonkeel gam amoon ci moom. Gis nañ ci jotaay démb bi sëñ bi junñee ci lu wér, tey jii leeral na loo xamante ne xel mën na ko jàpp te xel nangu na ko bu baax a baax. Lii nag mu nekk ay jotaay yoo xamante ne sëñ bi dakaa nitloon te mu koy dox. Démb tàmbali gis nañ ne tàmbali nañ ci bismillah di ñaan yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Muy jotaay Taysiroul Asir, ñuy ñaan lépp loo xamante ne sëñ bi jublu na ko ci xasida gi te ñaan ko ci suñ borom defal ko ko lu kawe njort moom sëñ bi. Ñun ñii tamit suñ borom boole ñu yàgg ànd ak moom ci fànn yëpp, ndax ànd ak moom mooy suñu njëriñ, ndax dara ñoru ko dul di lislaam. Lii nag mu nekkoon ñaareelu jotaay ci Taysiroul Asir, ñuy yemale fii suñu kàddu ba ëllëg. Wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.